Asalaamaaleykum mbokk internet yi, asalaamaaleykum yéen ñi safoo di baaxoo di déglu tey seetaan Info Rewmi, l'actualité du pays à chaud. Tey di alxamis 9 fan ci weeru mai. Gannaaw ba ñu tëjee aéroport Blaise Diagne ñi ki démb ndax jéye bu fa jotoon a am, ubbiwaat nañ ko, maanaam vol mun na dem, vol mun na dikk. Gannaaw ba jéye boobu amoon ci benn waxtu ci guddi. Ñu tàbbi ci politique bi ak conseil des ministres bi nga xamante ne moo doon dajale mbépp mboolem ministre bokk ci gouvernement bi ak président bi. Jot nañ toog waxtaan. Président bi jot naa saytu lii di code maritime de la pêche, mooy code bi nga xamante ne day tax ñu xoolaat licence yi, ni ñuy nappee ak ñan lañ war a jox licence yi. Ba tax na nag noonu la ñuy def daal di daw fële ca Kédougou ak taw gu métti gi fa am démb fële ca Bandafassi. Ba tax na ay 19 heures jot naa taw, taw yi am solo. 23 heures ba mu jotee noonu ba ci minuit, mu nekk 3 heures yi nga xamante ne foofu dëkk bi naat na ak ndox gu bari. Ñu tàbbi fële ca Bandia, ngelaw gu am doole, ngelaw gi nga xamante ne mun na gaañ sax nit, moo fa jotoon am, muy explosion poussière bu toxique bi nga xamante ne jot naa wërale dëkki ndaw yu nekkoon foofu yépp fële ca Bandia. Ñu delluwaat fii ci Dakaaru ak lu doy waar ci bile animateur ak présentateur télé buñ naan Pape Sidi Fall. Pape Sidi Fall moomee dañoo fekk otoom daal di koy toj, yóbbu ordinateur am ak micro studio am ak dossier yi nga xamante ne fa la defoon ay projet am. Gannaaw loolu bi nga xamante ne moom mooy ñaareelu star bi nga xamante ne wala nit ku siiw fii ci Sénégal bu ñu def loolu, gannaaw Awa Everywhere moom miñ ko defoon, tojoon fi otoom, jël fa ay affaire. Bii di ñaareelu yoon ñu koy def ci nit ku ñu gën a ràññee fii ci Sénégal di Pape Sidi, nekk fële ca 2S. Moom nag jot nañoo toj otoom, jël ay bagaasam yu am solo, mais teewul nee na am na ay caméra de surveillance yu ñu jot a gis ñu def loole, dinañ leen topp. Ñu daal di tàbb ci làmb ji ak kii di Tapha Tine, taxawaayam ci làmb ji ba tax na keroog seen signature de contrat bi, nit ñi, réseaux sociaux yi, ñëpp di ci wax ak axlu làmb ne taxawaayam dafa doy waar, dafa jéggi dayoo ba mu jaaxal nit ñi. Bañ ko joxee micro, jot na cee yey yàbbi, nee na dañ ko zoom. Moom Tapha Tine nee na doyul noonu, ba tax na dañ ko zoom moo tax mu doy noonu. Waaye li ci gën a am solo moom dina jox kanamam Balla Gaye ba mu dóor ko 1200 coups, teewul moom benn coup la koy dóor, làmb ji jeex. Ci noonee lañuy tàbb daal di dem ci basketball bi nga xamante ne tey dinañ am seeni match retour. Jàmbaar nag war cee daje ki nga xamante ne moom la njëkkoon a dajeel ba mu dóor ko, di club bu Nigéria bi di Rivers Hoopers. Ñooñu lay dajeel ngir mun a jël revanche am ci kaw Nigérien yooyu la. Nigérien yooyu sax ñoom ñoo jël bu njëkk bi ci premier match yi di match aller. Ñoom seen ñetti match yëpp dañ ko gañe. Duwaan nag moom ñetti match mi ñaari défaite la ci am ak benn victoire. Ñu jeexalee ko ak li nga xamante ne mooy xew souvent ci dëkk bi, mooy yenn indiscipline yi ñuy remarqué ci niveau tali bi. Mbokk yi ak xarit yi, ñuy wax chauffeur seeg apprenti ak passager yi sax ñu dawal lii di respect, ndax suñu dëkk ñun ñoo ko moom. Ba tax na fii laay tëjee jeeg yéen, ñu jox leen di jaje ba ëllëg incha Allah, ñu yendoog jàmm.